Non, kooru Mbaawa neex na, nekk au bord de la mer di enjoy ngelaw li. Xam nga région yi di actuellement nii, barke Mamadou Lamine, ñu dañoo waroon woor, ñun war nañu woor ay 2 mois, 3 mois, du métti. Mais région yi, ñoom waa Tamba, waa Kidira, waa Fouta, waaw, ñooñu barke Rasulullah ñu leen di masawu, parce que dégg nañu canicule bi, dégg nañu tàngaay bi fa nekk. Barke démb rek maa ngi dem boor, mais wallahi tàng na. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen encouragé, masawu, leen wax ne suñu borom la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, nuyu xarit, am di jàmm, sympathisant, supporter, xarit, am di jàmm, di leen ñaanal jàmm. Koor gi nga xam ne ma ngay xaaj, lépp loo xam ne ñaan nañ ko rek, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Alxuraan. Lépp loo xam ne ay yiw la rek, Yàlla nañ ko Yàlla boole ci barke Alxuraan. Di leen ziar, di leen big up, di leen ne ñu ngi nii.